Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina seen chaîne muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal àq, di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen indil tegtal bu am solo boo xam ne jàpp nañ ne ñëpp la yitteel. Képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah dina la yitteel. Mooy nooy def ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént. Ndax xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gént gis ko ci melawu ko borom bi subhaanahu wa taala binde woon, yemut ak bokk gis gént gis keneen. Ndax géntam dafa bokk ci li ñuy tudde al mubasharaat, li nga xam ne day bëggal jullit bi bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala, te day bëggal xol. Ndax yonent bi moo la gënal sa ndey, moo la gënal sa baay, moo la gënal sax yow sa bopp, nim ko jàngale woon Seydina Omar. Te bokk na ci liy waral ak texe, bokk na ci liy waral ak texe, bokk na ci li lay dimbali nga gént gis ko it, dem ba gis ko jaxaran. Ndax gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak texe gu rëy la, ni ko xadiis yu baree bari indee ci man raani fil manaam fa sayaraani fil yaqaza wala yatamassalu sheytaanu bii. Kon loolu firnde la ci ne seytaane moom du yor jëmmam jaxaran, du yor jëmmam ci nelaw. Mu mel ni man mu waxaat ne man raani fil manaam fa sayaraani fil yaqaza, képp koo xam ne gis na ma ci nelaw, danga dem ba gis ma jaxaran, danga dem ba gis ma jaxaran. Aw ka annama raani fil yaqaza, wala sax mel na ne gis na ma jaxaran sax. Kon yooyu yëpp muy ay xadis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxal boppam, andi ko leeral ko leeral gu yéeme yéeme, te mu bokk ci gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam luy garantil jaam bi, luy garantil jaam bi ci aljana. Kon tegtal bii ma lay bëgg a jox tegtal bu gàtt la, incha allah. Boo ko dee faral di ko def ci bisub àjjuma, danga ko gis incha allah, gisin woo xam ne gisinu leer la. Muy ginnaaw bi nga defee istixfaar, salaatu ala nabi, nga def bismillahi rahmaani rahim 313, ngay def bismillahi rahmaani rahim, def salaamun qawlan min rabbi rahim 313. Bul fàtte nag lépp luy ubbi ko ci wird da, boo defee istixfaar danga ciy teg salaatu ala nabi boo man 100. Ba noppee it nga tëjaat ko salaatu ala nabi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam moo wax ne yaari ñaan yoo ñaan goo xam ne julli ci yonent bi da koo dar. Dar mooy commencement bi nga def ko, boo jeexalee nga def ko, mu ne ñaan googu kenn du ko delloo. Kon loolu bokk na ci li waral ijaaba. Kon boo defee ubbiku googu ba noppi nag nga def salaamu bismillahi rahmaani rahim 313, salaamu qawlan min rabbi rahim 313, zul jalali wal ikram 313. Boo noppee nga dugalante ko nii, ñaan gi nga koy dugalanteel: bismillahi salaamun arrahmaani zul jalali hayyul qayyumu wal ikraami qawlan min rabbi rahim. Noonu nga koy dugale ñett yi, ma waxaat ko mu gën a leer: bismillahi salaamun arrahmaani zul jalaali hayyul qayyumu wal ikraami qawlan min rabbi rahim benn. Nga newaat bismillahi salaamun arrahmaani zul jalaali hayyul qayyumu wal ikraami qawlan min rabbi rahim ñaar. Moom it noonu nga koy def ba am ci 313. Boo noppee nga ñaan li la tax a jóg, nga tëjawaat ko ak salaatu ala nabi boo mën 100, daal di tëdd. Yaare lii ko koy def guddik àjjuma gune, suñ boroom subhaanahu wa taala dana yombal sa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ni ma ko waxe woon sànq rek, gis ko moom yemut ak gis keneen.
Ndax mooy xayrul xalqi jamian, moo tax ñu bind àddina bi, moo tax ñu bind la, moo tax ñu bind keneen. Kon martaba bu nit am ci Yàlla rek, ci moom lay bàyyi ko. Na nga bàyyi loolu sa xel bu baax a baax. Te ngeen wéy daa na ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.